Jeex na.
Xaritu xale yu jigéen yi, borom réew mi, ku la bañ ci réew mi da laa xamul. Nee laa la réew mi maa la gën ngay dégg, mais yaa fi yoreel nit bor doo ko dégg.
Jamais, jamais.
Sàcc nga xaalisu diw doo ko dégg. Képp koo xam ne King Saliou yore na la xaalis fayu la, ñëwal ci live bi nga wax ko.
Waaw, man tijji naa samay commentaire sax, tëjuma ko.
Waaw kay, képp koo xamante si nii laa wax de, Saliou da nga ko leb xaalis wala dafa dem di la abbu xaalis, ñëwal fi teg ko.
Waaw.
Ci Yàllaa ko teral. Nee naa la ay millions lay jàpp ci naar bi nekk bàyyi pari yee yëpp. Li muy téye ci xaalis amul ku koy téye.
Loolu moo leen jaaxal.
Du moroomu kenn. Looloo leen métti nag, ay nit di jaar ci suuf di fay ay nit pour ñuy attaqué wu ci yow, di la dóor ci kaw Sénégal yi, te xamuñu ñoonu ñi lay fay ñëw nañ ci man pour ma defal leen publicité, ma bañ ne leen yow rek, yow rek, man Saliou rek.
Dëgg la.
Saliou, yaa ngi toj àdduna bi. Eh Saliou, dama bëgg boo xoolee nga siggi, xam nga lu tax?
Dëgg la.
Parce que li nit ñi di wax kenn dégluwu ko. Gaa yaa ngi lay may ay kër di la tàccu, ñëpp yow lañ àndal. Te fii 6000 personnes ñoo fi nekk. Motivation lan soxla ci yow, kër yi di jóg. Fii ñëpp a kontaan ci yow.
Dëgg la.
Léegi nag ay live fu 600 personnes, 700 personnes yi ñuy wax ci yow, loolu bu mu la def frege.
Non, non, non.
Yow yaay Sénégal.
Méttiwu ma de.
Beneen bi ci tegu mooy Saliou. Wally da laa bëgg. Dafa am fu mu la teg, yaay frère am.
Dëgg la.
Bala ngaa xam ne nag Wally moo la bëgg lool.
Dëgg la.
Xaaral ba Adidas Arena ba gaa yëpp dajee ca biir Adidas ba. Man maay yéeg ci kaw seen bi, toj seen bi, mu woy la lu metti ndax yow sama doomu ndey ga.
Dëgg la.
Yow ci ñun nga bokk.
Dëgg la.
Yow yaay Sénégal King.
Dëgg la.
Dama lay bàyyi nga nuyoo wax ak askanu Sénégal ndax sama yaram a tàngoon, ma ne naa la dugalee noonu.
Donc maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziar yéen ñëpp, voilà. Donc ginnaaw ba ñu genre bu ma nuyoo ba pare, dama bëggoon indi leeral par rapport ak si tuuma yi ñu may teg. Façon wax bu nekk ñu ngi koy jël di ko teg si sama der bi, naan sàcc laa, naan trian laa, naan compte yu ma yore baaxul, ay compte démo lañ. Te compte démo, ku dem tapé Google di nga gis compte démo kenn mënu si def dépôt, kenn mënu si def retrait. Comprendre ngeen? Tey nag dama bëgg indi leeral si côté boobu noonu. Mooy man créé wu ma démb compte doog a ñëw tey pour wax. Compte bii nii la xam ne que tey sama compte bi ma leen di wan, ba ma koy créé depuis 2021 la. 2021 dinaa leen wan date bi, wan leen heure bi, wan leen sama premier dépôt depuis 2021. Ba ma defee dépôt 2021 ba léegi nii moo ngi fi. Donc dañ ne compte démo laa yore. Compte démo, c'est-à-dire mooy compte yoo xam ne que boo gagné woon ay millions tamit doo ko retrait. Tey nag dama bëgg def retrait en direct.
Dama bëgg ngeen mayel ma Saliou, ma ñëw, dama bëgg ngeen mayel ma ay kër, ah Saliou, parce que Saliou dama bëgg retrait bu mu def day jël quelques personnes am lu mu leen ci may. Li muy retiré laa bëgg mu seq koog may ko doomu aadama yi ba gaa yi teg ci seen bët. Dama bëgg Saliou lu mu retiré seq koog yéen ba àdduna kontaan, Sénégal bëgg te xam ne képp kuy jouer pari foot mooy sa baay. Lii laa bëgg mu leer na kër yi wàcc live bi ngeen tàppate ko mu yéeg pour ñu xam ne moom mooy papa yi gaa yi. Aca doxalal.
Waaw, mi ngi noonu quoi. Léegi nag dama leen bëgg a dugal sama compte, wan leen preuve yi ñu gis, ñu xam ne man yoruma ay faux compte, yoruma, nekkuma maanaam di wane loo xam ne que tey nekkul si man. Lépp lu may wane dafa nekk si man. Comprendre nga? Parce que bu dee deux personnes sax bëgg nañ ma, te yàgg naa fi plus de 4 ans maa ngi si réseau yi. Nit musul dégg ne maa ko jëlal dara, nit si musul dégg ñu ne dama ko trian, musuma tëj samay commentaire parce que bëgguma nit wax si man dara wala dara, parce que si li ma nekk dafa leer, dafa jub. Amul kenn koo xam te ne que tey dama jël xaalisam, amul benn compte boo xam te ne que tey dama koy publier naan lii maa ko am te amuma ko. Léegi nag comme nee nañ man compte démo laa yore, dama bëgg a dugg ma won leen lépp ngeen gisal ko seen bopp. Bu ko defee ngeen xam ne ñi may tuumal, man nag waxuma ak benn nit, waxuma ak benn nit de, ñëpp, bépp sénégalais boo xam te ne que tey yaa ngi si TikTok bi ngay tudd sama tur di si teg lu ñaaw, yéen laay tontu tey. Yéen laa bëgg ngeen xam ne tey li nit di wax si man du dëgg, li ngeen di wax si man aussi tamit du dëgg. Est-ce que comprendre ngeen? Léegi nag Armo, bu fekkee pare nga, mën naa dugg si sama compte XBet, ma wan leen li fi nekk, wan leen depuis, wan leen, il faut que ma wan leen ni compte bi depuis 2021 laa ko tijji. Pour ñu, parce que maa ngi dégg ñuy waxaat ay wax naan dama tijji compte démb, def si dépôt 40 millions pour mën a def retirer, pour mën a feeñal, pour mën a rectifier sama bopp. Ma bëgg leen xamal ni XBet kenn mënul def dépôt di ko supprimer. Te su ma defoon dépôt 40 millions pour mu mën a retirer 40 millions yi, foog ma g 40 millions yi ba pare doo koy mën a retirer waat. XBet noonu lay demee.
Jeex na.
Képp kuy g XBet xam ne li may wax dëgg la.
Jeex na. Léegi Saliou, Sénégal gi yëpp xam ne da ngaa bari ay noon.
Parce que Wally Seck dalay way di wax ci yow, amul ñu mu arrangé. Adamo dalay taf chaque jour di wax ci yow lu baax, amul ñu mu arrangé. Yàlla xaalis bi mu lay jagleel amul ñu muy arrangé.
Dëgg la,
Ndax man ñu bëri jaar nañ ci man, contacté ma ne ma defal ma publicité ma fay la, ma ne leen déedéet.
dëgg la.
King Saliou rek tey wax xam nga ci dara. Ñooñu ñooy jaay ci ay nit yoo xam ne tekkiwul saram ndeyam pour ñu yàq sa image, mais tuuti nañ ci. Saliou, lu baax nga leb la fii biir Sénégal.
Du ma yàq.
Sénégal da nga fee lebal nit ñu baax. Saliou, ordonnance yi yaa ci gaaw, nit ñu feebar ñi yaa ci gaaw.
Billaahi. Dëgg de moo Njaay loo xam te ni mi ngi si sama TikTok, ku dugg gis ko 2 millions bu ma fa jot.
Waay yow Saliou, da nga dimbali ay nit. Lu baax nga def biir Sénégal, lu baax ngay am ba ba ngay dee. Man maa ko wax.
Billaahi, dëgg la.
Wuyu ma, wanal Sénégalais yi preuve yi ndax taa amul, may leen tuuti xaalis ndax banque nanu lool xale yi. Waaw kay, bisimilah.
Léegi damay dugg ci sama compte rapidement. Nan laay duggee sax? Tourné écran bi, voilà. Voilà, gis ngeen sama téléphone mi ngi nii, lii du photo, gis ngeen lii du photo quoi. Adama, li ñaata la? Dégguma la de, dégguma la de, dégguma la de. Micro bi xanaa dafa arrêté. Dégguma la, dégguma la son bi.
Gars yi, 43 millions 545, waxuñu compte démo de, dafa dugg ci compte am original.
Xool leen,
43 millions 545 mu leer. Acca continuel Saliou.
nañu xool li ma jàpp, nañu xool tamit aussi li ma jàpp pour ñu xam ne que lii dama ko gérer ba mu toll fii, nekkul dépôt.
Waaw.
Xoolal coupon bi si démb match Paris bi la, maa ngi si teg 5 millions mu fay ma 22 millions.
Waaw.
Lii dama jàpp.
Waaw waaw, lii de mooy preuve.
Lii ngeen gis 5 millions laa si teg mu fay ma 22 millions.
Duggal ci compte yi ba gars yi gis compte yi ak kañ lañ ko créé, na leer. Lii mooy preuve.
Bii maa ngi si teg 13 millions mu fay ma 29 millions.
Très bien.
Di yéen a ngi gis mas yaa ngi nii, lépp a ngi nii, lii application la, lii du lu
Waaw waaw. Waaw waaw, gars yi na kër yi wàcc ci King Saliou waay, na kër yi wàcc. Na kër yi wàcc ci King Saliou.
léegi xaaral
Na kër yi wàcc.
xaar ma xaar ma dugg ba wan leen, ma wan leen, ma wan leen depuis kañ laa créé compte bi.
Ah, duggal ci biir. Créé lépp wala lépp.
Xaaral
Ay nit la bëgg a yàq fi, kenn mënu laa yàq Saliou. 43 millions mi ngi noonu.
ma leen wan date wan leen lépp, ñu ngeen gis lépp mu leer nañ.
Très bien, loolu laa bëgg de. Loolu laa bëgg de.
Voilà, mi ngi nii, xool leen bu baax.
Na ñëw ba xool date bi nga ko créé, na génn.
Le 15 sixième mois 2021 mi ngi nii.
Waaw. Waaw, 2021. Waaw.
Sama premier dépôt 1000 francs la.
Très bien.
Sama deuxième dépôt 525 la.
Waaw.
Sama troisième dépôt mi ngi nii 5000 francs la.
Waaw. Waaw.
Sama premier retrait bu ma retrait si compte bi mi ngi nii 10 000 francs la.
Waaw.
Voilà, léegi damay ñëw si depuis ba
Gars yi may leen ma King Saliou ay kër waay.
damay ñëw depuis si ba ñu commencé wax si man ba léegi. Loolu ñaat si mois bi depuis la kañ la si mois bi laay dugg. Ngeen xool li ma def si mois bi dépôt rek, ngeen xam maam, ngeen xam ne loolu matul 40 millions. Mi ngi nii si mois bi moom ba mu commencé wax si man, xool leen le 3 11e mois 2024.
Waaw.
Lii dépôt bi ma def la, maa ngi ko def dépôt ñaata? 1 million 900, fii 500 000, fii 500 000, loolu ñaata la?
Waay yow bëri na waay nag Saliou, waay ñii doo seen morom waay.
Presque 4 millions. Yéen a ngi gis.
Preuve yi sax da koo jërul woon.
Léegi nag 43 millions yi ma jàpp, dama 43 millions yi ma jàpp, dama defoon dépôt 1 million 600, def dépôt 200 000, def dépôt 1 million 500, mu nekk 3 millions 200.
Gars yi kër yi waay ci King Saliou waay. Waaw. Waaw.
Ci 3 millions 200 yi c'est la jàpp 43 millions. Du yéen a ngi gis, mi ngi nii.
Ta ta ta. Kay Saliou.
Léegi nag dañ ne compte démo la parce que nee nañ xaalis yi nii du réel, xaalis yi nii nit mënu ko jàpp, loolu la ñu wax.
Waaw. Waaw.
Léegi nag loolu laa leen bëgg indil ay leeral.
Demal.
Compte baa ngi nii, damay dem retrait.
Gars yi King Saliou ay kër waay mu dem retiré. Mais xoolal loo retiré nag, dama bëgg loo retiré nga may ko jaamu Yàlla yi.
Am na ñu naan nag ay
10 000 personnes presque ñu ngi lay seetaan.
non, dama leen may, dama leen koy may, amul benn problème. Mais dama dégg ñu ne,
Waaw waaw waay, kër yi ci King Saliou waay. Kër yi ci King Saliou.
mais dama dégg ñu naan Adamo, dama dégg ay nit yu naan expert kenn mënu si def retrait te affiché wuñ la télé.
Kër yi ci King Saliou. Ah. Waaw.
Pour wax leen ni que nit yi li ñuy am na ñoo xam ne ñi ngi wax te li ñuy wax xamuñu ko, maîtriser wuñ ko.
Waaw.
Xool leen ma wan leen, dinaa def retrait lu ma neex te kenn du ma wan télé parce que lii dépendrul si télé pour ñu jox la sa xaalis.
Déedéet, jëru ko.
Voilà, léegi lii wisal la, Wisal mi ngi nii, gis ngeen.
Par chance la am.
Xaar moon leen, fii laay njëkkee. Gis ngeen ne wisal bi 0 franc moo fi nekk, Adamo, gis ngeen.
Waaw.
Gis nga, du gis ngeen.
0 franc kay, ke dara néew fa wisal. Wisal kay amul tus.
Waaw, gis ngeen. Léegi xaar leen nag, xaar leen ma def dépôt.
Waaw.
Xool leen, ma def dépôt 1 million 500.
Cam barke Rasulullah, borom doore xamul ndànk. 1 million 500 ngay def dépôt ni Saliou.
Retrait 1 million 500. Waaw, xaaral rek, même tuuti rek.
Nëbbal sa code yi nag.
Non, mënuñu si dara, sama compte dama sécurité lépp.
1 million 500 dépôt direct.
Ak 400 000. Gis ngeen, xool leen sa fii ñaata la woon?
0 franc kay leen fa gisoon. Oh waaw kay dem na.
Non, fii du 43 43 millions.
Non waaw, 41 000 nga wane woon, 43 millions nga wane woon.
Li ñaata la?
Yaa ngi ci 41 millions. Waaw kay, preuve bi kay leer na, lii kay leer na, lii kay leer na.
Li ñaata la? Léegi xaaral, non non non, xaalis bi dafay wàcc fii, Sénégalais yi gis ko.
Ah, faa mu wàcc fi Sénégal yi gis ko. Non barke Rasulullah.
Non, foog mu wàcc, Sénégalais gis lépp.
Sa tat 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 waay kër yi ci King Saliou waay.
Xoolal, def na approuvé.
Waaw.
Adama, xoolal, def na approuvé, yaa ngi gis.
Waaw.
Voilà, léegi damay jëlaat beneen téléphone, ma wàcc waat si encore.
Waaw.
Damay jëlaat sama beneen téléphone bi, gis nga.
Waaw.
Fii xam amul dara. Dama si wàcce waat encore moom tamit xaalis.
Amul dara, dara néew fa.
Voilà, xaaral, xoolal, dafay wàcce waat.
Ah, moom it da nga fay wàcce war xaalis. Ah, foofu ñaata nga fay wàccee Saliou?
Li ma wàcce fee rek laa fay wàcce waat. Xaaral, 76.
Non mais Saliou bëri nga doole nag. Saliou bëri nga doole.
Xaaral rek.
Non non, damay live boy, damay live.
Sénégalais yëpp dinañ xam ne, Sénégalais yëpp dinañ xam ne yoruma compte démo, parce que compte démo kenn mënu si def retrait.
Non non non, damay live. Dëgg la,
Ok,
dëgg la.
783 15. Gis nga,
Waaw,
yëpp def na approuvé. Dans quelques minutes xaalis yëpp day wàcc ci sama wisal.
dëgg la.
Li léegi li ñaata la?
Léegi yaa ngi dese 39 millions 208 545.
Damay jëlaat beneen téléphone, wàcce waat fi tamit encore.
Ah waa déet, waaye Saliou tey sa yaram tàng na de.
Non non, dañ ne compte démo, dañ ne compte démo laa yore, foog may wàccee nit di xam ne carrément yoruma compte démo.
Waaw, loolu la wax, loolu la dañoo wax compte bu baaxul nga yore, da nga koo créé, xaalis bi du vrai, loolu la ñu waxoon.
Non, waa léegi nag, waa léegi xaaral, xaalis du bëri kay, xaaral rek.
Sa non Saliou sa yaram tàng na.
Ñoom dañoo jàpp ne lii nit mënu ko gagné, mais foog nga wan leen ne lii moo gën a tuuti si li may gagné.
Yow ngay gañe lupp loolu nga naan yow ngay gañe lupp li da ngay nit.
Xaaral rek, 78 754 56.
Gars yi kër yi ci King Saliou waay, ngeen partage live bi fii ngi toj waay. Kër yi ci King Saliou gars yi.
Sama numéro bi laay bañ ñu jël ko quoi.
Déedéet, bu ko wane.
Voilà.
Partagé leen live bi gars yi mu yëg.
778 700 754 56. Voilà, léegi def na yëpp approuvé. Léegi compte démo tamit na ñëpp xam ne kenn mënu si def rek, kenn mënu si def dépôt.
Non non, waaw loolu xam nañ ko. Compte de moom mënoo ci def dépôt ndax xaalis bi du dem, ndax baaxul.
Waaw, léegi lii lan la? Dépôt.
Waaw, dépôt da nga def foofu. Dépôt la, loolu fa lañ ko bind de, xaw ma nag.
Lii lan la? Wave.
Ah, da ngay def yëpp tamit ci dépôt bi.
Damay def dépôt, ñu gis ne def naa dépôt, ñu xam ne carrément kooku li muy wax ay fen la.
Waaw, kuy fen kay danga koy kii wéefal gaaw. Wéef yi gars yi naan ci sawar.
Léegi damay def dépôt. Xoolal, xaaral moom leen fii ñu fi nekk, ñu xam ñaata moo fi nekk. Fii mi ngi si 37 millions, 37 millions 300 moo fi nekk. Mi ngi nii, compte bi mi ngi nii, 37 millions 300.
Moo nekk ci kii bi. Moo nekk ci compte xaalis fi def xaalis bi. Mooy isibet bi.
Waaw, léegi bu fekkee compte démo la, su ma defee dépôt du dem.
Du dem kay, loolu kay ñun xam nañ ko, defuñu.
Léegi xaaral, xoolal, xaaral, xaaral, nii laay def sax, fii laay jiitoo. Xaaral ma def, ma dugg sama code Wave, ngeen waxoon.
Ah, King bëri nga doole.
Yaa ma gis lii 300 000 la si Wave bi.
300 000 rek a nekk ci Wave bi kay, dese woo dara.
Dégguma la, dégguma la.
300 000 rek a nekk ci Wave bi. Dara newul foofu.
Voilà, léegi xaaral. Léegi xaaral, lii ma def nii, xam nga 100 000 la. Xam nga def dépôt léegi nga gis, xoolal. Su fekkee du dëgg rek, xaalis bu du dem, gis ngeen.
Déedéet, du dem moom.
Lii lan la?
Ñaata nga def dépôt?
Votre paiement était réussi avec ceci. Képp kuy GXBet xam ne ni lañ koy defee.
Ah, dem na. Waaw.
Fii ay xaaral, Sénégalais yi dinañ gis lépp.
Na leer de.
Lii lan la?
Dem na kay, dem na, dem na, dem na, dem na.
Non, xaaral, Wave bi ñaata moo fi nekk?
204.
Parce que ñaata moo fi nekkoon sànq?
300.
Fii lii moo fi nekkoon, xam nga, gis nga li fi nekk. 37 millions 300.
Waaw, 37 millions Waaw, 308.
300. Léegi xaaral, ñaata moo fi lekk léegi?
Waaw. 37 millions 408.
Waaw, léegi dépôt bi dem na wala demul?
Dem na.
Bu doon compte démo, est-ce que xaalis bi dina dem?
Du dem, déedéet.
C'est ça, mi ngi noonu. Ñii li ñuy wax xamuñu ko, maîtriser wuñ si dara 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 dara. Naan ay compte démo laa yore, su ma defee retrait du dem, su ma defee dépôt du dem. Nañu toog tuuti, dans quelques minutes retrait yi ma def, retrait yëpp ay wàcc léegi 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 nii. Sénégalais yi gis retrait yi wàcc na, def retrait yi sax wàcc na déjà, Adamo.
Wàcc na déjà.
Retrait yi wàcc na, wàcc na, xaalis bi wàcc na.
Ah.
Lii lan la?
1 million 900.
Adamo, tey ngay gis loo musul gis. Su ma bëggoon wàcc 40 millions léegi dama koy wàccee.
Non, non, lii kay garaaw na.
Non, xaaral, xaaral, gars yi dañ damay fen waaye Adamo, xaaral, may ma tuuti rek. Lii lan la?
Déedéet, loolu kay ñëwuntu ko wax. Un million neuf cent.
Lii lan la? Xaaral tuuti, compte démo laa yore waaye xaalis bi du wàcc. Adamo, xaaral tuuti, compte démo laa yore, xaalis du wàcc. Ah, gars yi dañ nee nañ xaalis du wàcc. Connexion bi na ñëw gaaw yow, eh, connexion bi na ñëw waay.
Non mais King, li ngay wàccee bëri na de.
Non, non, xaaral tuuti rek, yeneen téléphone yi indiwu ma ko de.
Ah non, King bëri nga doole waay.
Lii la. Waaw, non, xaaral rek Adamo, gars yi dañuy wax te li ñuy wax maîtriser wuñ ko.
Gars yi, bindal leen ma ci commentaire yi, King rek la ñuy topp bala ñoo ñëw ci wàllum xaalis bi. King rek la ñuy topp Laa bëgg a gis ci commentaire yi, xol yi dagg.
Lii ñaata la? Un million neuf cent. Adamo, xoolal Adamo, lii du 1 million 900.
Waaw, foofu tamit wàcc na fa.
Lii un million.
900.
Lii ñaata? Un million.
900 ba tey.
Waa léegi lan moo tax ñu ne compte yi ma yore baaxul, compte yi mënu ma si def retrait?
Waaw, loolu de lan wax, nee na mënoo cee def dépôt, mënoo cee def retrait. King yow rek la ñuy topp gars yi bala ñoo ñëw ci mayum xaalis bi.
Fii ñaata moo fi nekkoon?
Yéen ñëpp damaa bëgg ngeen gis King, yow rek la ñuy topp.
Fii ñaata moo fi nekkoon?
Yow kay def nga dépôt daanaka lépp, léegi yaa ngi dese 37 millions 408 te 43 millions la woon.
Ñaata moo fi nekkoon? Léegi nag xam nga dañoo wax seeni wax.
Waaw.
Damay jël xaalis bi def ko transfert Wave, parce que man sama Wave dafa plafonné, mënu ma si def, mënu ma si def, mënu ma si def, mënu ma si def dépôt. Mais dama koy def transfert sama beneen numéro, sama wala nga jox ma yow sa numéro yow.
Waaw, jëlal sama numéro.
Ma non, mais man numéro, mais baa du ma ko dugalee fii du garaaw, wala ma jël sa numéro WhatsApp.
Sama numéro, waaw, baal ma yónnee la numéro bi ci WhatsApp. Nga defal ma dépôt bi.
Ma defal la dépôt léegi léegi nii, nga mayal ma ko Sénégalais yi. Te si Wizall bi laa koy jaaree def ko fi.
Sa maa réew, maa réew xarit nag.
Lépp mayal ma ko Sénégalais yi, lépp laa la wax, mayal ma ko Sénégalais yi.
Maa réew xarit. Ma ne ko
Ko retiré ndey wax tax ma leen la laajte ndax lii retiré wu ma ko en direct ngeen di gis.
En direct kay, ñëpp ko gis.
1 million 900, 1 million 900.
Ñëpp ko gis kay en direct.
Def dépôt 100 000 francs si sama Wave, parce que sama Wave mooy waaj plafonné, mënu ma ci def xaalis bëri.
Mënoo cee def xaalis.
Paiement Lonase 1xBet 100 000 francs mi ngi nii réussir. Nit ñi nañu bàyyi soxor, nañ bàyyi yéene nit lu bon.
Non, WhatsApp baa ngi may bind, gars yi may bind message yu bëri, tey leen ci King Saliou.
Adamo, Adamo, Adamo.
Kii Serigne Saliou lañ ko tuddee.
Adamo, damay jël live bi léegi léegi léegi, xaaral, damay jël live bi léegi léegi, ma partagé ko sama Telegram.
Tey leen ci moom.
Bu ma ko partagé sama Telegram, ñoom dinañ ñëw fii. Bu ñu ñëwee fii, ma waxaat, ma ne leen ku ma fu mës a jaay coupon, wax ko si commentaire yi, nga xool ndax nit dina mën a taxaw, nit dina taxaw fii ne dama koy jaay coupon. Man su ma doon jaay coupon, dinaa tijji samay compte, dinaa tijji samay commentaire Telegram, TikTok.
Dëgg la, dëgg la.
Man su ma doon sàcc wala may trian, samay commentaire TikTok dama koy tëj parce que damay bañ ku ma dénoncé.
Waaw.
Est-ce que comprendre nga?
Waaw.
Man dina nekk si dëkk bi, ñëpp xam ma. Te nee nañ tamit ñooñu noonu di jël samay turu xbet. Xaar ma def nii wax ak yow, xaaral. Nee nañ ñooñu di jël samay turu xbet Ma naan samay turu expert sax, ñooñu noonu di jël samay turu lii, ni ñu koy waxatee, samay turu compte.
Non, dafa am yow, dafa am ñoo xam ne comme nit ma daan def, xam nga man dama daan dugal ay cas, dafa am ñoo xam ne dañoo lijjanti numéro Italie jore ko, bu ñu demee jël leen di bëndi gel yi naan leen man la Adama damay laaj xaalis, noonu lan lay def yow tamit.
Léegi nag man xam nga man samay affaire boole ma ko wax. Man defoon naa plainte depuis 6 mois si ginnaaw.
Waaw. Waaw.
Te kenn doy na ma seede, muy bébé Eva bi nekk si TikTok bi. Ba may def plainte, ba may def plainte cybercriminalité, fekk naa ko fa.
Waaw. Waaw.
Ñu ne ma, ñu ne ñoom lan moo tax man waxuma woon si kooku noonu doon def arnaque bi si sama tur, ma bàyyi ba heure bi ma si te kooku ba may xëy def plainte laa la wax, loolu 6 mois si ginnaaw la, 6 mois.
Aha aha. Dëgg la, dëgg la.
Si côté mooy peut-être décès yaadoo bi. Non, pas safula ma naan yaadoo bi, décès kii de Aziz Dabala bi.
Aha.
Non, du décès bi de, peut-être problème yaadoo bi, problème yaadoo bi mooy problème bi wax yi di am noonu.
Waaw.
Période boobu noonu laa dem cybercriminalité plainte ko. Ba ma koy plainte, maa ngi fay fekk, maa ngi fay fekk, maa ngi fa fekk bébé Eva. Bébé Eva doy na ma seede.
Waaw. Waaw.
Su fekkee li may wax du dëgg rek, na génn wax ne li may wax du dëgg. Nekkul tey laa koy doog a tontu, mais kooku li muy def moo commencé ëpp.
Non, dëgg la kay.
Te en plus daf ma bloqué. Su ma bloqué, man li muy def si jëf yu ñaaw, man du ma ko mën a xam parce que du ma ko gis. Léegi nit yi ñoo ma koy dénoncé nag, dénoncé yi ñu ma ko dénoncé, si loolu laa ko xamee.
Aha.
Léegi xaalis bi tamit attan nañoo wax du réel. Xam nga ñii moom dañoo ñeme Yàlla.
Dëgg la de, non yow kay ñëwul ko wax loolu kay du kay dootuñu ko waxati.
Voilà, non, moo tax ma bëgg nag, moo tax ma bëgg xaalis bii nii nekk si sama wiital nii, envoyé la ko, nga jël ko partagel ma ko sénégalais yi.
Envoyé ma ko. Ah dët dët, yónnee ma ko. Waaw waaw, ma jàkkaarloog yéen.
Voilà.
Maye leen ma ay kër King Saliou.
Te su ma defee retrait fii, maam par su ma la partagé fii nii xaalis bii, damay duggaat sama compte XBet, defaat retrait encore, wàcce waat encore. Dégg nga ma?
Sa dët dët, Cey Saliou, ma ne ko Cey Saliou, dañ koy woo, appel yi la.
Ah, xoolal, transfert bi laay def, transfert xaalis bi laay def.
Waaw, appel yi la, transfert xaalis lay def. Barke Rasulullah sa ta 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 ta. Mais Saliou yaa bëri doole. Non mais Saliou nag doo nit quoi. Ah,
Loolu joxal ma ko sénégalais, mayel ma loolu yëpp sénégalais yi, mi ngi nii.
Gis naa ko de, gis naa ko, ñëw na de, mi ngi ci kaw.
1 million, 1 million laa la envoyé.
Ah,
1 million mi ngi nii, 1 million laa la envoyé, mi ngi nii, transfert baa ngi nii. Le 10 novembre 2024 mi ngi nii.
La ilaha illallah.
Jëlal lépp nga mayel ma ko, jëlal lépp nga mayel ma ko sénégalais yi.
Lépp yéen a ko moom ci yaru rek.
Voilà, léegi nag
Yaru rek ak dal.
suñu yaroo, Adamo, suñu yaroo
Yaru rek.
nga ma dolli la, nga dolliwaat leen beneen 1 million, muy 2 millions. Ñoom nee na dañoo am xaalis, dañu maye 2 millions.
Aja, 2 millions ko am xaalis kay aja. Eh, dama la ko fàtte wax, am na ñuy live nag di la yàq, ñooñu ay lafañ lañ, mënuñoo dox, benn tànk lañ yore.
Waaw.
Bu boo leen waxee solal kiroon nga jaamante nga def ay lafañ lañ, dañ leen a yónnee.
Non. Non.
Ngir Yàlla bul tontu kenn, lii preuve la. Ki da ngaa battre record bi nag, 12 millions personnes Sénégal di la seetaan, loo ci teg yàq ko, doo moroomu benn xale doomu day.
Non, pour wax la dëgg, man dootuma tontu, man dootuma tontu kenn, dootuma wax ak kenn.
Doo moroomu xale. Déedéet, boo ko defee ma bala, boo ko defee ma warax téléphone bi king.
Ñii retrait yi ma defa ngi nii, retrait 400 000 ñëw na, 400 000 ñëw na am,
Allahu akbar de. Eh, ku mën a maye 2 millions jógal. Eh, dama ne ku mën a maye 2 millions ci kaw live yëngatul léegi léegi. Yëngatul léegi nga maye 2 millions ci kaw live léegi léegi nag laa wax.
mi ngi nii. Bu fekkee li may wax du dëgg nag, nañ xam.
Ku yorul xaalis dina def lii.
Ah, léegi nag, léegi xaaral, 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 Adamo, Adamo, xaaral, xaaral, parce que dañ ne dama def dépôt xaalis bi pour mën leen ko transfert.
Gars yi nag bu leen fooyee seen xel yi waay.
Léegi damay dugg si diggante mois bi, ngeen xool nag di ngeen fi gis fenn dépôt 40 millions sax dafa mënul nekk déjà.
Munta nekk. Non non, loolu mu munta ne.
Xool leen, xool leen.
Loolu munta ne, waaw, loolu la saa yi waxoon, loolu munta ne.
Le 8 11e mois 2024,
Loolu munta ne moom wax dëgg Yàlla. 43 millions dépôt munta ne.
le 8 11e mois 2024, 3 millions 200 laa def dépôt, mi ngi nii.
Waaw. Aha. Aha.
Le 7 11e mois 2024, 1 million kese laa def dépôt, mi ngi nii.
Aha.
Le 6 11e mois 2024, 500 000 ak 500 000 mu nekk ñaata? 1 million, 2 millions 900 laa def dépôt, mi ngi nii.
Waaw.
Lépp a ngi nii, date baa ngi nii. Donc le 3 11e mois 2024, lii laa def dépôt, 400 000 ak 400 000, mi ngi nii.
Aha. Aha.
Léegi nag Si mois bi ñu génn, mois bi ñu génn la ma lay wan li ma def retrait, mi ngi nii, mois bi ñu génn.
Aca aca.
Adamo, xoolal, def naa retrait, xoolal, mi ngi nii. Si mois bi ñu génn, le 30, gis ngeen, le 30 dixième mois 2024, def naa retrait 500 000.
Mais leen ma King Saliou ay kër, mais King, sama WhatsApp baa ngi toj, gaa yëpp a kontaan ci yow, damaa bëri ay message nii.
Adamo, Waa xaaral ma woon la, def naa retrait, bu ma def retrait rek mooy nekk bula.
Waaw.
Def naa retrait 500 000, 1 million 500, 500 000, 1 million 500, 500 000, ma wàccaat defaat 500 000, 1 million 500, 500 000, 1 million 500, 500 000, 1 million 500.
Aha. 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 Dëgg la.
Lii ba léegi si le 30 la. Defaat 500 000, 1 million 500, ñëwaat fii defaat 500 000, 1 million 500, defaat 500 000, 1 million 500, 500 000, 1 million 500, 500 000, 1 million 500, 500 000, 1 million 500.
Yaa wóor.
Defaat 500 000, 1 million 500, defaat 500 000, 1 million 500, defaat.
Yaa wóor.
Yaa ngi gis Adamo, Adamo, waa Adamo, Adamo, xaara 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 xaara, balaa ñu naan montage la.
Dégg nga message yi, dégg nga message yi, gaa yi ngi message rek. Waaw. Waaw.
Xam nga fii bulo la, yi ma def, yi ma la limal, xaalis yu bëri yi ma la limal yii yëpp, xam nga bulo la.
Waaw.
Léegi xaaral ma dem ba si kaw yi ma def retrait léegi nii, nga gis ne bulo lay doon. Gis nga tamit retrait yi, gis nga bulo la.
Waaw.
Lii lan la?
Waaw, moom nga doon def léegi. Moom nga doon def léegi.
Lii la 10 11e mois 2024.
Waaw. Waaw.
Tey la kañ?
Waaw, tay la. Tay la.
Tey la 10 11e mois 2024, mi ngi nii.
Waaw, tay la. Tay la.
Voilà.
Non, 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 yow koy amatul looy prouvé. Wuy ma King. King. Xoolal, doy na.
Maanaam li ma la limal fii sànq rek si ay 1 million 500, 1 million 500, loolu lu mu gàtt gàtt ëpp na loolu ëpp na 38 millions.
Dama ne toj nga réew mi laa la wax. Dama xam nga nag lan laa bëgg bala maa ñëw ci yéen. Tap. Waay yow da ngay nit. Te xoolal, tapote leen ma écran bi mu egg 1 million tapotage léegi-léegi ci King Saliou. 1 million tapotage laa bëgg léegi-léegi mu gaaw.
Léegi nit yi nee nañ,
Na gaaw tuuti.
léegi nit yi nee nañ man compte démo laa yore, compte yu ma yore mënu ma si def dépôt, mënu ma si def retrait.
Waaw kay, loolu la doon wax. Waaw, mais lii la. Bul tontu wan nag, li doy na preuve.
Léegi
Doy na kat nga ndayu Sénégal.
amul kenn ku may waxatil, ku bëgg a wax génnal nga wax.
Déedéet. Mukk.
Amul benn doomu aadama bu amati maqaama ma lay tontu.
Mukk. Mukk.
Deuxième bi mooy dañ na ma wax si 400 millions yi.
Waaw.
Gis nga xbet loo fi joué bu diiree 2 mois, xbet da koy supprimer automatique.
Gars yi 1 million, waaw, loolu dëgg la. Loolu dëgg la.
Un mois, 2 mois bu ko diiree rek, maanaam dañ koy supprimer automatique.
Dëgg la.
Nit ñi nag dañoo foog ni pour ñu may jéem a jaxaseeg sénégalais yi, bëgg dox si xelu sénégalais yi.
Mënuñu laa jaxase Sénégal ndax seen bàyyi ngeen.
Léegi dama bëgg nga déglu ma fii ak xel bu baax.
Demal, demal, demal.
Nit ñi dañoo foog ni man dama ne dama gagné 400 millions si benn compte, si benn coupon. Gagné wu ma 400 millions si benn compte coupon. 400 millions yi ni ma ko gagné mooy gagné fii 10 millions, gagné fii 5 millions, gagné fii 20 millions, gagné fii 30 millions. Ba ma boolee lépp total li ma gagné, ma calcule ko mun comme ni ma nekkee 43 millions.
Waaw.
43 millions yi ngay gis nii, dépôt 3 millions la.
Maanaam yow li nga daan gagné moom nga def ci mois yi boole ko ba mu bëri mu doon 400 millions.
Moom boo ko boolee lépp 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 moo nekk loolu nag exactement.
Waaw. Waaw. Waaw.
Léegi ma ne ni nga waxee, comme tey dama ne gagné naa, xam nga dama ne gagné naa 43 millions.
Mais ba pare man sax xam naa ay yow man xam naa ay frais ak ay affaires yoo xam ne nii def nga ko ci yu bees yoo xam ne nii bu ma ko doon misaal nii nii yegg na 100 millions te bëgguma ko wax ci live.
Non non non, garaawul garaawul, parce que nit yi maam bilaay garaawul,
Ëpp na ko sax. Dama ne la am na loo xam ne bu ma ko waxoon ci live àdduna tukki te man xam naa ko. Fere nga ay millions yoo xam ne nii waxuma la 400 millions leen wax de, mais bu ma ko xaymaa ci Sénégal fa mu nekk ak fa koy nit di amee ak fa koy liggantee da nga génnee 200 millions boo dul artiste mënu ko man.
bilaay garaawul. Léegi xam nga nee naa gagné naa démb 30, 34 mille, 44, 43 millions.
Waaw.
Def naa si retrait léegi, envoyé naa la si 1 million ne la jox ko sénégalais yi.
Wax nga ko léegi. Wax nga ma ko, 1 million ñëw na.
Léegi dama lay laajte, 43 millions yi ma wax noonu, gagné naa ko, mais nekkul si benn coupon laa ko gagné.
Waaw. Waaw. Déedéet. Benn coupon du benn coupon.
Dama gagné naa ay 29 millions, gagné naa ay 10 millions, gagné naa ay 15 millions, ni perte naa tamit ay coupon pour gagné loolu.
Waaw. Waaw.
Mais man bu ma waxee 400 millions laa gagné, nit ñi dañoo jàpp ne que maam dama joué benn coupon ma gagné 400 millions. Waxuma loolu.
Ah ah.
Loolu sama anniversaire la tombé loon.
Dafa leer, très bien.
Ñooñu laaj ma ne ma somme bi nga gagné bi gën a mag ñaata la?
Très bien.
Ma ne leen man somme bi ma gagné bi gën a mag loolu 400 millions la. Loolu bàkkoowuma ko, ndamawuma ko. Te yéen sax man su ma nee gagné naa 400 millions fekk gagné wu ma ko, man kan laay nax? Sama bopp la.
Sa bopp ngay nax de. Lim di gis daal, preuve yi ñu gis daal mi ngi ci kaw moom. Xaalis bi aju na te niveau bi kawe na. Koo ci mayoon 10 millions mu daw wafat, waxuma la nga 43 millions nga gañe ko démb. Doo nit de.
Léegi xoolal coupon yi ma jàpp démb.
Mais boo gaa yi bàyyi la xel, doo nit de.
Lii 22 millions la.
Non.
Lii 4 millions la.
Saliou doo nit.
Ñëpp xam nañ ne match yi démb la, lii yëpp démb la.
Non Saliou doy na waay, Saliou preuve doy na waay, doy na waay Saliou, doy na waay.
Mais match yi démb la, non, match yi démb la, foog ñu Sénégalais xam ko.
Non non, xam naa ko, doy na kat, wuy ma kat nga xoolu live bi. Doy na.
Liverpool Aston Villa kee la ne waxu maa ngi koy woo si kanam mu dem, maa ngi koy woo. Xoolal
Live bi ay kër nga fi gis ñu la koy may ak di la encouragé, amul ko la fi saaga, amul ko la fi xas fii.
lii match City bi la, lii match City la, maa ngi ci def 13 millions, ma gagné 29 millions, gis nga.
Xoolal loolu. C'est non kat yaa ñeme carte gi.
Bii dama perte, bii dama perte, gagné ak perte ñu ànd. Bii maa ngi perte 5 millions, gis nga.
Xoolal. Non mais Saliou doo nit.
Damay laaj, maa lay woo léegi nii. Xoolal bii maa ngi perte 2 millions, gagné ak perte xam nga ñoo ànd.
Non mais king king.
Man ba léegi kenn du fi def taxaw, gis nga.
Waaw waaw.
Tëjal bunt bi, tëjal bunt bi. Bii gis nga City, lii démb la tamit. Bii maa ngi ci gagné 8 millions.
Live bi ay kër.
Moom lan la bëgg?
Allo king.
Génne fii 100 000 nga joxal ma ko. Dafa bëri wax quoi. Génne 100 000 nga joxal ma ko foofu si sànni. Gis nga léegi xaar ma woon leen, xaar ma woon leen. Mooy ba may wax Adamo, xam nga waxoon naa la mois bi passé gagné naa 87 millions.
Waaw.
Léegi damay wane loolu.
Wane ko. Defal attention nag sa code yeeg yooyu Sall.
Non, t'inquiète, kenn mënu sama compte dara, dama ko sécurité. Kii na ko jox 100 000, kii amul compréhension quoi. Xoolal xaaral, si mois bi passé bëgguma la woon ay quatre, voilà, fii laay commencé. Gis nga fii kañ la? Le 29 dixième mois 2024.
Dégguñu son bi bu baax de.
Le 29 dixième mois 2024, 5 millions, ma gagné 12 millions.
2024, waaw, gis naa loolu. 12 millions, waaw.
Bii le 28 dixième mois 2024, 13 millions, ma gagné 31 millions.
Waaw. Waaw.
Bii xoolal
Non ci benn am na xaalis.
le 28 dixième mois 2024, 5 millions, ma gagné 13 millions.
Waaw. 13 millions, waaw.
Waaw
Waaw. Saliou.
waaw
Saliou.
waaw.
Instant bi amutul looy prouver ci Sénégalais yi. Yow kay
Te Sénégalais bu leen fàttee ni que bu leen voilà Adama, ba am wala yii rek, ba am wala yii tamit garaawul, ba am wala yii rek.
waaw.
Yii le 27 la, xoolal yii le 27 dixième mois 13 heures, maa ngi si teg 10 millions, ma gañ, maa ngi si teg 5 millions, ma gagné 10 millions.
Waaw. Jeex na, xoolal. Bul prouver waat, doy na, doy na.
Bii non, ba am woon Sénégalais rek.
Non non, toj nga fi yow li nga wane nii, preuve yi dafa leer, maanaam amul kuy waxati kuy waxaay sa bët bi war.
Léegi tem ñu ne compte bi du compte bu normal parce que dañoo mën a fen.
Déedéet déedéet, xam na ne bu normal la, gis nañ ko.
Léegi moom dama bëgg a wàcce waat, ba mu wàcce waat.
Déedéet déedéet, du ma la bàyyi nga def ko moom.
Non, ba mu wàcce waat, nee nañ compte démo la.
Non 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 non, kii du ma la gis nga wàccee waat de.
Non, mais nee nañ compte démo la, may ma loolu. Xaaral ma wàcce waat nga naan ma lii loolu.
Non non Saliou, ngir Yàlla waay, bul wàccee waat waay, li nga wàccee ci xaalis bëri na.
Non, damay wàcce waat léegi, may ma loolu, maa la ko ñaan. 28, voilà, mi ngi nii.
Mais benn téléphone nag ngay wàccee waat, bul wàccee waat de.
Ma xaaral rek, 800 000, ba mu wàcc, ba mu wàcc 1 million rek, bëriwul 1 million.
Ah, li ngay wàccee bëri na nag yow it.
Ba non, lii weccal la Adama, lii du xaalis.
Ah të të të.
Lii may maam, lii may suñu borom la, ko ko nangul da ngay sonn.
Da loolu dafa am.
Lii ñaata la? 36 millions.
Waaw, wàcce nga 1 million.
Waaw, léegi xaalis bi ñaata la woon?
Wàcce nga 1 million.
40 ñaata?
Waaw, 43 millions la woon.
Léegi instant mi ngi si ñaata?
36 millions. Wuyu ma, bul wàccee waat, doy na doy na doy na doy na. Saliou, doy na ngir Yàlla. Non non, doy na doy na doy na doy na. Bul defaat leneen. Waaw kay, maa la ko ñaan.
Léegi xaaral.